Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yi jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg lépp ak Sëriñ.
Ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacke, xalifa Guy Mbind ibnu Serigne Sidi Al Muxtaar, Serigne Abdou Karim Mbacke Bari, jàmbaari Serigne Bari ji, moo leen di yëgal liggéeyub jumaa yi Mbacke Kajoor ji ko magam ju baax ji Serigne Moustapha Mbacke tekki loxoom. Mooy yeesalaat jumaa yi Mbacke Kajoor gi biir ak biti, defaraat ko ba mu gën a méngoog diine ak lislaam. Serigne Abdou Karim Mbacke Bari mi ngi ci woo bépp jullit, di ci woo képp kuy wax asadu an laa ilaha illallah wa asadu anna Muhammad rasulullah, rawatina ay mbokki boppam, waa kër Serigne Bara gépp ak seexi Serigne Bara yépp, ak fépp fu ab murit nekk te yaakaar Serigne Touba. Mi ngi koy yëgal ñépp, bàyyiwul kenn. Di ci woo soppe yi ak taaliba yépp, fu waay mën a nekk ci biir réew mi mbaa ci bitim réew, moo xam Europe, Amérique, Asie mbaa ci Afrique, bàyyiwul fenn, bàyyiwul kenn. Serigne Abdou Karim Mbacke Bari mooy ñaan képp ku ci feeñ ci liggéey bi, Yàlla bu mu nëbboti ba faaw. Tey ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacke, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi yépp. Ku ci bëgg a am yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 652 38 82, 77 652 38 82, wala nga woote ci 76 652 38 82, 76 652 38 82, wala nga woote ci numéro yi ci barre écran bi. Kon liggéey baa ngi noonu, woote baa ngi noonu, sëriñ baa ngi ci woo ñëpp, bàyyiwul kenn, bàyyiwul fenn.
Baara, Yàlla na bur Yàlla fay Cheikh Mbaare ngeen gi fayam.